Waaw, dem naa ba dëkkam, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, nit ku baax a baax. Maa koy jaale Ali Ndiaye Maritalia. Waaw, di ko jaale transitaires yi. Waaw, ñoom Bàcc Ñang, ñoom Abdou Aziz Ngom, ku ma ci limul rek xamal ni transitaires yi ay xaritam la nu woon, ay xaritam la nu woon. Waaw, ñu ku bëggoon réew mi la daal. Di ko jaale tamit coo gisee. Waaw, di ko jaale coo gisee. Waaw, xaritam la. Ah, keroog ndeysaan bi mu gaañoo fajar la ma coowoo di ma ko wax. Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, jaale ko madame Ndiaye, ah, jaale ko seen sëy, di ko jaale Dabba. Waaw, Dabba nag moo doon caméraman. Waaw, lu mu wax ni Dabba. Loolu daal mbokk yi, noonu la ñu ubbee tey. E ngeen jéggal nu liñ leen koy waxee rek. Babacar a ngi fi l'arbitre, Fadam a ngi toog, Mamadou Mbaye, Bour Géwal, Baye Balla. Ñu am gan tamit ginnaaw Lac de Guiers ak Aliou Sey, ñi ngi am Seydina Ousmane Ndiaye. Xam naa ni tey jii sax da ngeen nuy baal ñu tàmbale ci Seydina Ousmane Ndiaye, nuyu ko. Ñu nekk ci nawet, mu wax nu tuuti ci nawet. Nawet dafa bari ay gàllankoor yoo xam ne daf ciy nekk. Ndox buy ñëw dina indaale feebar yeeg yu bari. Yaakaar naa ni muslaay dina ci baax. Seydina Ousmane, nuyu naa la.
Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala afdali xalqillah.
Sëñ bi, nga téye affaire bi bu voilà, bu ko téye njaayeen téye njóobeen
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillah Muhammad ibn abdillah rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi alkiram tayyibin tahirin wa tabi'in tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin kafatan amma ila yawmi liqa. Asbika, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sang yi ñu fekk fii yëpp, ku lim juum. Ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiix, defal ñu taysir ba jotaay bi lépp mat si jàmm. Waaye nag dañuy wax lu yëngu, lu ko yëngu la ko ëpp doole. Ku ñu xam-xam ñi ci njabootu Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu Kawlax. Waaye nag mag ñi kenn du ñoom. Dañ ci ñun ay taalibe Baay lañu, waaye ca bu yàgg ca 1900 la Baay waxoon Sëñ Tuubaa ne ku tedd ki. Gaa yi wax ni la, waaye boo Baay moo ko tuddee bu yàgg.
Ku tedd ki.
Ku tedd ki.
Ndeysaan.
Kooku Baay moo ko njëkk a tuddee ku tedd ki.
Ndeysaan.
Moom moo ñu wax ne ñu jàpp leen Sëñ Tuubaa, bàyyi leen ko xel, topp leen ko. Qad qaala fi hada al majaali al amjadu qadimu Taaha al malikiyu Ahmadu. Te mag ñi lu lay xamal ne dañoo baax mooy mbir mi dafa yaatu, mais garab gi moom bu màggee, garab gi bu màggee, banqaas dana aw fu nekk, waaye dàtt gi moom benn la.
Waaw.
Looloo taxoon moom Sëñ Tuubaa mu teeloon a wax ne wa kullu werdin yuridul murida li xadratil ilahi lan yaxida sawaun intima ilal jilaani aw intima li Ahmad Tijaani. Yoon yooyu bëri, waaye boo toppee rek fa ñuy daanoo benn la. Kon jotaay bii yaakaar naa nga ñu toog ko ajuma bii bu bis bi delsee di màggal te waxuñ ci kooku dina doy waar. Lu Yàlla def la, kenn mënu ci dara. Lim def, lim taxawal, fi mu dem, lim réussir yombul. Kon bu ko réussir rek, wax dëgg Yàlla ku jara ndokkeel la, waaye ku jara màggal la. Xam nga Yàlla la in shakartum la azidannakum la wax. Bu ngeen santee rek ma dolli leen. Léegi nag moom lim am am na ko, lim def def na ko. Mënoon na koo jëriñoo moom kenn, mais dafa oote ne ñëw leen santale ma Yàlla. Kooku baax la. Ku baax mooy koo xam dafa am teraanga, am lu rëy lu ko Yàlla doxal, mu bokk ko nit ñi. Dégg nga? Su boobaa kon kooku dañuy sant bu baax a baax, di ko santale ci bisam bi, di si oo ñëpp, waaye ñëpp bàyyi ci xel. Képp koo xam ne daal da ngaa bëgg dem si jàmm, ñëpp si jàmm, jërul ngay sangu, jërul ngay takk. Li ngay def mooy da ngay bind allahu Muhammadu, nga xotti kayit gi ci digg bi, bàyyi allahu gi si kër gi, yóbbuwaale Muhammadu gi. Bu doon suuf si di albati ko sax da ngeen dajewaat yéen ñaar.
Nga ni ma.
Loolu accident yi bëri na te allahu Muhammadu.
Allahu Nga
Léegi da ngay seet diggante bi day am espace, nga xotti ko.
Nga xotti
Nga yóbbaale benn si ñoom ñaar. Boo si yóbbaale rek nga bàyyee fi benn bi ci kër gi. Ñaar yooyu danañ dajewaat, da nga dem si jàmm, ñëw si jàmm. Waaye màggal gi lépp lépp li ko waral rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, màggal ko ak lépp. Moo tax ki ma doon jàngal daf doon wax ne njol Màkka, yow doomi Abdullahi Adnaan, leeral nga kawnu bi leeral kullu awtaanin.
Dëgg la.
Di wax ba mu yàgg mu ne sa géeju xam-xam yi moo wal jëm ci képp koo xam yaa séddu yaa sédd min almin Waa arfanin. Taar bii ci Yuusufa, neex baat gi ci Daawuda ak nguur ak Suleymaana, yow mi yaa ko dénkaane. Yónnentu bu mu doon balaa dem déclaré say mbir, ndaanaani ndaanaani yaa leen jox li ñuy daane. Kooku mooy yónnentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw nag xaas bekaay, nga laaj loo xamante ni lu am solo loolu, dañ ko def rek ci buntu Cheikh Ahmadul Khadim, mooy Serigne Touba, di am mbégte bu baax a baax a baax.
Baax na ci, baax na ci, mënul ñàkk.
Ci safar gi la ñu ne.
Waaw.
Safar.
Si safar gi ñëpp daal nañ ko teewlu te bàyyi ko xel te xam ne nitu Yàlla moom nitu Yàlla rek bu ootee, loo ca def lu mu tuuti tuuti rek, Yàlla dina la ko fulal.
Amiin.
Te àddina moom ñaari yoon rek moo am: yoon bii dafay baax wala bii buy bon. Fa inna lahu maishatan danka wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka. Su boobaa nag bu yoon bi leeree, yow yaay fexe ba aw ci yoon bi nga xamante ni moom la la mag ñi rëddal nga jaar foofu.
Nawet nag.
Nawet nga wax loo xamante ni muy lu am solo. Xam nga toujours rek àddina Yàlla dafa am nu muy tëralee ak nu muy doxalee. Waaye dafa am ñett yoo xamante ni wala ñeenti mbir yoo xamante ni bu ko nit ki réeréewul rek, àddina mën naa bañ a sonn, mën naa bañ a am benn jafe-jafe. Te Yàlla wàccut di jox kenn dara, lépp ci jaamam yi la ko jaaralee. Te dafa waxoon ne maa faratna fil kitaabi min shay'in. Wax ne moom wallazi xalaqa samawati wal arda summa stawa ala al ars. Waaye mu wax ne jaala lakum maa fil ardi jamian. Lépp àddina rek Yàlla moom moo ko bind, jagleel ko doomu aadama yi. Wal xayla wal bixaala wal xamira li tarkabuha wa zinatan wa yaxluqu maa la taalamun. Maa la taalamun nag dafa yaatu, lépp ci la dugg. Waaye ndox balaa dara, Yàlla dafa wax ne wa jaalnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin afalaa yu'minuuna. Mu ne lépp luy dund rek, ñun Yàlla noo ñoo def ci ndox lay dundee. Kon ndox lu am solo la. Léegi nag da ngay gis comme dama lay wax ne la góor gi da ngay ànd ak moom ci àll bi, mu ne la garab booba nit ñi dañuy njëkkalante di dem di ruuj, ñii bay xam nañu ruuj. Mu ànd ak man ci àll bi di romb garab ni ma bii lii ne nangam ak nangam, bii lii, bii nii, boo ko defee nii defee nii. Muy dem ba ci benn garab fekk nit ñaa ngi njëkkalante di ruuj, mais moom demut defut dara, ñëpp naan moom kenn xamut. Mu dem ba ci benn garab, mu ne ma garab gii nii tontóoram du rot ci lu dul bàq. Maanaam tontóoram ba fekk tontóor gisoo ko muy tontóor rek, xamal ne Yàlla ji tawagut. Ay tegtal la yoo xam ne mag ñi ñoo ko fi bàyyi woon, dara mënu koo soppi. Ñu taalifoon, bindoon, jàngale, xamale, am fuñ jaarale. Léegi nag nawet nekk loo xamante ni lu am solo la, lu bari njariñ. Gis nga mbir moom buy ñëw, gis nga même nit bu la fatxu naree ñëwal dëgg, tur ñëw laa nar laa ñëwal, wërsëg nar laa ñëwal, bayra nar laa ñëwal, lu ne léppay ñëw. Yàlla moo lay dimbale nga réussir si récupérer yi baax, musiba yi fekkoon nga am protection samp ba nga mucc si. Mais jigéen day ñëw, wërsëg day ñëw, lépp day ñëw ak yeneen jafe-jafe àddina yi nga xam ne mën naa gaar ni.
Day ànd ak wërsëg yeeg yooyu yëpp.
Yëpp day ñëw. Mais maanaam Yàlla bu lay jox benn mbir, lépp lay boole di ñëw. Léegi nag yow yaay am fooy jaar ba mën a récupérer li nga xamante ni moom mooy sa njëriñ, li nga xamante ni du sa njëriñ la ci mën a musal nga bokk nga topp tegtali ak yeneen yi nga xam ne ba nga mucc ci loolu.
Nooy def ba mucc ci?
Nooy def ba mucc ci loolu mooy dafa am mbir yoo xamante ni moom la ñu fi mag ñi bàyyil. Mooy bu ci njëkk da ngay gis mag ñi dañ lay tuddal lu ñuy tuddee barhut, tuddal lu ñuy tuddee istixbaariya, tuddal lu ñuy tuddee istibiyaan, tuddal la istixaar, lépp loo xamante ni ci bushdahi la wala abu jadi la wala zunaati la wala yu mel noonu. Muy mbir yoo xam ne xeeti xam-xam la yoo xam ne HBK jamono rëb na de, jaxasoo na trop, waaye du tere fi doon taataa di nekk ba boo demee fekk fa tepp-tepp. Te boo duggee ci àll bi wala nga dajeeg yenn jaam yi, nga xam ne ba léegi xam-xam tey la gën a am. Damay wax na nag sallallahu alayhi wa sallam boo ko fekkoon jamono jii nga jàpp ko télé, boo jàpp da nga koy fekk mu toog di wax, ndax loolu la jamono laaj. Dafa yónnee Cham, yónnee Iram, yónnee ay mboolem foo xamante ni foofu la ay buur nekk, ay leetar pour mu ooleen ci Yàlla. Yónnentu bi ak yeneen nit ñu baax ñi dañ doon bind leetar, jox ko seen doom war fas di dem di joxe ji xibaar ku am doom wala ku am koo xamante ni dafa am ku gaañu wala yu mel noonu. Léegi fii ngay toll WhatsApp léegi nii mu dem Amérique. Kooku mbir Yàlla te jëliyaat Yàlla la. Léegi nag dafa am ay yoon yoo xamante ni bu fa nit ki jaaree, lépp loo xam ne moom la bëgg xam ci àddinaam dina ko xam. Bépp musiba boo xam ne dafa war a xew ci at yii di ñëw wala ci weer yii di ñëw, daf koy xam. Su ko xamee mu jaar foo xamante ni loolu moo koy musal ci mbir yooyu. Loolu nag bu ci njëkk da nga gis ñoo xam dañuy utiliser lu ñuy tuddee barhut. Bu dee lislaam nga gëm, yonent sallallahu alayhi wa sallam nga gëm, moytu ko. Xam-xam bu wér la, muy xam-xam bu ñuul ak fétiche ak yu mel noonu, mais dafa amul mujj. Te nag toujours moom képp koo xamante ni doo sóoraale ëllëg, affaire yi day ñëw rek daanu sa kaw, dootoo xamante nu mu demati. Waaye nag en tant que jullit am na lu la yonent sallallahu alayhi wa sallam bàyyil. Lim la bàyyil mooy alquran ak sunna. Ci lan la la tënk?
Lépp loo xamante ne moom mooy istibyaan, yoon la woo xam ne da nga faa mën a jaar ba lépp loo xam ne bëgg nga ko nga am ko. Waaw, lépp loo xamante ni bëgg nga ko nga am ko ba nga jëriñu si ci la Yàlla defal ci tawféex. Bu ci njëkk loolu lu ci alquran wax mooy da ngay gis mu wax la ne man am baaka hada, lan la ko tontu? Xaala nabba ani al alimul xabir. Beneen bi da ngay gis lu ñuy tuddee istibyaan. Istibyaan mooy lan? Da ngaa bëgg leerlu say mbir, jaar ba xam yow lan mooy sa biddiw, parce que lu ma lay wax rek mooy doomu aadama bu nekk, gis nga ñaari Seex sax buñ juddoo seen apprenti baarom buñ ko tegee day uutee, du bokk. Kon mbir yi du looy liggéey rek teg ko ku ñëw nga jox ko. Déedéet, li nga jox kii mu ubbeeku mën nga ko jox keneen mu tëju, li nga jox kii mu wér mën nga ko jox keneen mu feebar, li nga jox kii mu daane mën nga koo jox keneen mu këlañu. Mbir yi dafa am yoon, nit ku nekk dina am biddiw bu mbokk, comme li nga xamee ne wa samsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz, biddiw yi di wër, nujuum yi di wër, mboolem loo xamante ne ay abraaj la ak yeneen di wër ak fi muy costé. Léegi nag nit ku nekk dina am biddiw, xam nga nit ñi mënuñu judd benn heure.
Déedéet.
Heure boo judd am na biddiw buy wër, yow biddiw boobu ngay bokk. Biddiw yi nag dafa uutee, dafa am yu leer, am yu lëndëm, am yoo xam ne genn wàll gi dafa leer, genn wàll gi lëndëm. Dégg nga ci biir loolu noonu nit ki noonu lay amee tabia, mooy nature, comme nga dégg ñu ne la ngelaw nga wala suuf nga wala ndox nga wala safara nga, waaye noonu ngay amee lu ñu tuddee rawxaan, waaye noonu ngay amee lu ñuy tuddee àndaale. Àndaale moom lay olof di wax rab, mooy xareen.
Rab, rab.
Nga xam ne lu bëree bëree bëri bëri tey yàq na ko. Da ngay gis mbir yi mbir Yàlla. Yàlla dafa wax aadama ne ko, dafa wax malaayika yi ne leen lii ma bind créé ko ak lii ak lii ak lii lan la, ñoom xamuñ. Fekk daf leen a wax avant ñuy sujootal aadama. Su ko defee mu wax leen ne wa allama aadama al asmaa kullaha. Foofu la Yàlla gënalee doomu aadama ci leneen lu dul moom. Kullama daa allahu daayna li taatihi bi akrami rusli kunna akramal umami. Gis nga sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee gën ci mbindeef, ñun ñu nekk xeet booba lañ nekk gën ci xeet. Maanaam mbooleem xeet lu Yàlla mos a bind rek, ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ci gën. Léegi wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaikati fa qaala ambi'uuni bi asmaai haula in kuntum sadiqin. Bañ juumee mënuñ koo xam lan lañ wax. Laa ilma lana illa qaala ambi'uhum bi asmaa'ihim fa lamma anba'ahum bi asmaa'ihim qaala alam aqul lakum inni a'lamu xayba samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduuna wa ma kuntum taktumun. Comme nii la mbir yi demee, te nag Aadama xam na loo xamante ni yéen xamu leen, kon sujootal leen ko. Ci la ki nga xamante ni moom mooy Iblis bañ.
Bañ.
Iblis lim bañ lan nga ciy déggee mooy koo xamante ni moom, xam nga Iblis nekkutoon malaayika, waaye dafa jaamu Yàlla ba egg ci darajaay malaayika. Maanaam doomu aadama fi nga toll, li nga xam, li nga am, fi nga bokk bu mu la jeey. Iblis moo la rawoon fuuf te tey moo gën a yées képp kuy yées, dem na si asfala saafiliin. Doomu aadama Yàlla da koo bind, jox ko xel, jox ko bànneex, jox ko mooy xelaat. Léegi bu fekkee ne da ngaa utiliser xel bi ba bànneex bi notu ko, da ngay raw malaayika yi, mooy alal aliyina. Waaye su fekkee ne da ngaa suufe suufelu ba lii la Yàlla jox noonu sa bànneex not sa xam-xam ak sa xelaat, su boobaa da ngay gën a suufe bàyyi ma yi. Looloo tax alquran di la wax ne ulaayika kal an'aami bal hum adallu sabila. Ñooñu dañoo dem ba nga xamante ni bàyyi ma sax moom moo leen di tene. Su boobaa nag si la leen Yàlla doog a wax ne leen ahbita minha jamian baadukum li baadin aduwun fa imma yatiyannakum minni hudan fa man tabia minni hudaaya fa man tabia minni hudaaya fa laa yadullu wala yasqa. Su boobaa nag ñaar mooy taxaw, wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka, uti moom mënul ñàkk. Léegi nag ñaari yoon moo fi nekk. Yàlla ne képp koo xamante ne la ngay uti, la ngay bëgg, la ngay soxla, da nga cay jaar weneen yoon, bàyyi sama alquran wi ak sama sunna. Su boobaa ay jafe-jafe la lay andil ak ay problème yoo xamante ni doo xam foo jëm. Yàlla nag dafa njëkk xool li nga xamante ni moom mooy, dafa njëkk xool li nga xamante ni moom mooy durratul bayda. Bi mu ko xoolee ci la ko bind nuurul muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam. Nuurul muhammadiya googu bi mu ñëwee ci la Yàlla bind leneen lu dul loolu. Bi mu xoolee nuurul muhammadiya ci la daal di ruus ak jàpp ko xam-xam bi ak leeraayu Yàlla bi, ci la daal di baxarul muhit daal di sos. Bi mu xoolee baxarul muhit mu daal di fuur, fuuraay boobu ci la Yàlla bind suuf. Suuf googu noonu Yàlla xool ko mu saxar, saxar soo si la Yàlla bind asamaan. Saxar soo ginnaaw bi si Yàlla bindee asamaan ci la waxee ne innal arwaxa junudun mujannada, mboolem ruux yi rek mu Yàlla créé leen bind leen. Su boobaa nag ay kuréel mooy am. Dafay am ñetti kuréel. Ñetti kuréel yooyu bu ci nekk dafa am lu ñuy tuddee ruux, am xalbu, am jismu. Waaye nag lépp loo xam ne da ngay gis al ambiya mooy borom xam-xam yi ak mooy yonentu yi wala aarifiina, ñooñu dañuy gis Yàlla di ko dégg. Léegi nag Yàlla moom dafa am lu mu dogal, mooy ne nit ki mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo fi nekkoon, yeneen yonentu njëkkoon ko. Yonentu bi nee na laa nabiyya ba'di, prophète dootu ñëwati, kooku leer na.
Mais nag al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Léegi borom xam-xam yooyu doon yonent yi, ku nekk la nga doon dafa am loo cay amee ak mission boo xamante ni moom mooy tax Yàlla di dox. Léegi li ma la bëgg a xamal rek mooy Yàlla mooy xaalis bi kaay.
Waaw.
Ku nekk dafa am looy def si kaw suuf.
Ci lu wér.
Bul gis mécanicien bi ba tax nga xeeb ko, wala yow yaay fanaan ci kurus di am lu nangam, wala yaay tukki rek ba tax nga jàpp ne tëgg bi wala dara yow yaa ko gën.
Yaa ko mën.
Gis nga Yàlla. Moom mbir yëpp.
Mooy borom lépp.
Te defeewu ko dara te dara sëf ko.
Te dara déedéet dara saf ko.
Loolu lu jar a bàyyi xel la. Léegi nag Yàlla moomu noonu.
Dara safu ko. Waaw.
Dafa wax ne a antum ashaddu xalqan ami samaau banaaha. Ñu taxaw ñëpp di ko déglu. Mu ne rafaa samkaha fa sawaaha wa aatasa laylaha wa axraja duhaaha. Boobaa nag wal arda baxda zalika dahaaha. Lan mooy xew? Axraja minha maaha wa mar'aha. Yàlla moom moo teral doomu aadama, def ko ni mu ko def, dogal lu mu dogal ci moom.